واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte bu baax a baax di ñëwaat ci seen émission boobu nga xam ne moom la ñuy wax Gàggantiku, te seen télévision MKTV bu Muxaddamatul Xidma bu Grande Mosquée de Touba di leen ko indil weer wu nekk ñaari yoon. Gàggantiku nag émission la boo xam ne dañ ci ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañ leen di indil suñuy laaj ci wàllu diine, yoo xam ne dana yéwénal suñu dund ci àddina, dana ci mën a gàggantikoo tamit lu ñu jariñ bu ëllëgee, lu aju ci suñu diine ak suñu dunduk àddina. Ñu ñëw fii nag ci Daaru Salaam Ndaam, ci kër Serigne Mbacke Abdourahmane, di ngeen miin ko lool ci seen bi, di mufti, di ñu faral di labiré bu baax a baax ci suñu diine. Te jii nag ñëwaat nañ ngir indil leen émission Gàggantiku. Ni ma ko waxee, émission bi laaji diine lay doon. Xam ngeen ne du ngeen ñu daa topp, ñu ngi woon ci buntu laab boo xam ne jeexalaguñ ko woon ba léegi. Waaye tey nag suñu émission bii nii dañuy ñëw ngir indi ay laaj yoo xam ne rotoon na fi ci biir koor gi, muy laaji fiq yoo xam ne ñoom mufti yi ñoo ko war a tontu. Kon yi ci desoon, incha Allah, dañuy ñëw indil leen ci laaj yooyu ngir sëriñ bi man cee tontu bokk yi nga xam ne ñoo ko laajoon. Kon sëriñ bi, ñu jébbal la kàddu gi nga nuyoo.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Naa bu nu sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa yëpp laa ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yëpp, sëriñ Abdou Khadir ak sëriñ Cheikh Diop ñi àndal ci liggéey bi, waaye di nuyu mboolem mbokki daairatu Muxaddamatul Xidma, di rafetlu seen liggéey, di siyaare bu baax Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral. Fas yéene ànd ak yéen ci ni nga ko waxee, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne xanaa bi mu ngi koy def, amal solo lool jullit ñi, di leen laaye biir ci seen diine, di jéem a tontu ay laaj yoo xam ne dañuy jëriñ ci suñu diine. Lépp nag ñu ngi ko baaxoo xamee, di ko tënk ci mazhab Imam Maalik bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi dénkoon. Kon sëñ Abdou Lahad, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, ni nga ko waxee léegi tamit, jërëjëf it mbokk yi nga xam ne ñooñu nekkal ci technique bi, di sëriñ Abdou Khadir Bousso ak sëriñ Cheikh Diop. Kon sëriñ bi, laaj bi nga xam ne moo njëkk, mbokk mi dafay laaj ne lan mooy jubluwaay bi nga xam ne sunu borom mi ngi koy wax ci aaya bi di aaya alquran bi ci maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu.
Ah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Sunu borom de ci aaya jooju nga xam ne mi nekk ci suuratu Zumar, sunu borom nee na lépp loo xam ne Yàlla ubbil na ko ñeel nit ñi ci yërmande, amul ku ko mën a téye. Maa daal lu mu namm ci jaamam, dara mënu ko fan, waaye nag lu mu tëye it kenn mënta tax mu wàcc. Day dëppoog la mu waxoon ne wa yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illaa hu wa yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Yàlla su nammee ci jaam bi dara, kenn mënta fànq nammeel googu. Lu mu nam ma joxub jaamam, kenn mënta teedu agsi. Lu mu nam ma xañub jaamam, kenn mënta tax mu agsi. Te day wane ne mbir yi ci loxo Yàlla la nekk. Mbooleem yi nit ñi def dañuy sabablu, waaye Yàlla mooy sottal. Moo tax jaam bi li ko war rek mooy sabablu, na sabablu wut, na sabablu moytu, waaye joxe ak musle moom ci loxo Yàlla nekk. Kon loolu day jàngale ne bu tawhiid dëgëree, jaam bi nee na ci li mu war a nekk, waaye jër muy ragal dara. Ku lay xupp ak ku lay xëpp ci yam, ki lay xupp mënu laa teg lu Yàlla narutoon, ki lay xëpp mënta tax mu agsi ci yow Yàlla narut. Te laa nit du lekk lu dul wërsëgam. Nit nag mën naa dajale ci loxoom alal, waaye la cay wërsëgam dong lay lekk képp, ndax mooy li nga xam ne moom la Yàlla nam mu agsi ci moom. Bu fekkee Yàlla nam mu agsi ci moom, mën naa ñëw ba tiim ko, waaye day romb jàll, keneen na koy jariñoo. Loolu moom day jàngale ne kon jaam ñi nañu dalal xel ci seen bopp ci ne seen mbir yëpp ci loxo yi seen borom la nekk. Li ñuy def lépp nag sabablu la, te sabablu borom be ko santaane. Da ngay sabablu bàyyee sa bopp Yàlla.
Jërëjëf sëriñ bi. Suñu ñaareelu laaj, bokk bi dafay laaj ne lan lañ war a jàng ci jullik fajar, maanaam ñaar rakkay fajar luñ ci war a jàng?
Waaw, ñaar rakkay fajar xanaa ginnaaw faatiha tax waaye ne julli gune moom faatiha lañ ciy jàng. Ak bu dee ci masab may dañuy wax ne am na ñuy wax sax ne faatiha kese lañ ci jàng. Waaye sax na nag ne dees na ci jàng faatiha ak saar yu gàtt. Sax na ne islam jàng na ci faatiha ak kaafiruun ak faatiha ak lixlaas ak sax yeneen aaya. Waaye am na nag loo xam ne imaam Ghazali rotal na ko, wax ne ay boroomi xam-xam, ay nit Yàlla, wax nañ ne ku saxal di ci jàng fatiha ak alam nashrah ci rakka bu njëkk bi ak fatiha ak alam tara ci rakka bu ñaareel, da nga mucc ci safaan yu bari. Ñoom ñi ko wax nag waxuñ ne sunna la, waaye lu ñu tajriba la di ko def bay gis ne mën na leen musal. Dàqonti wut ak jàng fatiha ak saaru gàtt, ndax saar yu saaru gàtt la. Xëy nag sunna ci boppam waxut ne nañ jàng alam nashrah ak alam tara, waaye nag ay nit ñu baax Yàlla wan na leen ñu seet ko, natt ko ba gis ko, ne ku ko ci def da nga mucc ci safaan yu bari. Waaye daal ku ci jàng faatiha kese it baax na, ku ci jàng faatiha ak saar yu gàtt baax na, ku ci jàng faatiha ak ñaari alam bi baax na.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj mu ne lan mooy nisaabu asaka ci lu tollook 3 millions?
Waaw, 3 millions asaka moom saa bu xasee mat nisaab, ni ñuy génne asaka mooy 2,5% bu dee xaalis moom la ñuy génne. Yoon wi gën a gàtt ngir génne asaka nag mooy alal ji divisé ko par 40. Somme bi nga am nu mën a toll divisé ko 40. 3 millions boo ko divisé woon 40, 75 000 la lay jox. 75 000 la lay jox. Kon ku am 3 millions di génne asaka, 15,000 mooy asaka.
Junni ak juróom gi génne.
Waaye loolu yoon bi gën a gàtt mooy mu wax ni alal ji nga am nekk na nekk 30 million, na nekk 50, 100, divisé ko 40.
Lu mu la jox rek loolu
lu mu la jox mooy asaka ji nga war a génne.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj mu ne képp ko lan mooy atteb ki nga xam ne dafa gént ba noppi sangu julli, ginnaaw bi mu gis sobe ci ay yéreem?
Waaw, bu jàppee ne sobe soosu day ci ba muy gént la feeñ. Xam nga li ñuy tuddee taxaaratul xabas mooy nga laab ci sobe ci sa yaram, sa yére ak barab bi nga taxaw di julli. Loolu charte la ci wéru julli gi, ci kaw nga fàttaliku ko te mën koo dindi. Bu fekkee dafa julli suba la, mu yeewu sangu daal di julli suba ba mu naaj, mu door a gis ne yéreem dafa tax sobe, dara waru ko, julli ga baax na te du ko baaxul, ndax fàtte wala ñàkk xam moo tax mu julliwaale ko. Bu fekkoon nag moo ko tey gis na lii sobele mu lànk julliwaale, kon julli ga baaxul. Bu fekkoon nag da koo fàttaliku te waxtu wi jeexagul, sopp nañ mu julliwaat. Ci misaal, ku doon bëccëg la woon, mu julli tisbaar ba noppi, xool gis ne yéreem taq na sobe, na dem summi ko wala mu fóot ko te julliwaat julli googu. Waaye bu waxtu xasee jeex moom, santaane mu baamu ko. Lu ma bu doon julli suba ba jant fenk mu door a gis ne yére yi mu doon jullee suba taq na sobe, waxtu suba jeex na te julli gi baax na, kon du ko baamuwaat.
Jërëjëf. Kii dafay laaj mu ne lan mooy atteb ku góor ki nga xam ne dafa njaaloo ba fekk takkoon na soxna ba wàcc ko?
Waaw, nit bu njaaloo te sañewu, li charia santaane mooy dañ ko rey. Sañewu nag, sëñ blaat, mooy masa jaar ci takk soxna bu jaar yoon ba jaxasoo moom. Moo xam jamono yi ngay def loolu ñaawteef yi fekk na nga yor soxna sa wala yoratoo ko ci. Waaye ku mas a sangewu, ku mas a takk soxna takk gu jaar yoon ba jaxasoo moom, muy góor gi muy jigéen ji, ku ci njaaloo dañ laa war rey. Ateb charia mooy rey. Buñ nekkee foo xam rey amu fa nag, loolu passé la ci nit ki mu tuub dellu ci boromam. Ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci yërmande ñu bari moo waxoon ne ñaawteef yi ku ko defati, Yàlla suturaal la, na nga suturaal sa bopp te tuub. Waaye ku ñëw fi man wax ma li nga def nag, naa dawal ci sa kaw àtte bi Yàlla. Day mel daa bëgg sax ku def ñaawteef mel noonu te kenn yëgu la, bul ñëw naa ko maa def nangam dañ ma rey. Demal nga ne cell te tuub, tuub gu sell. Tuub gu sell nag, sëñ blaat, mooy li am solo. Mooy di li nga def waxtu wu ne dalay naqari sa xol. Bul toog fenn di bàkkoo naan man samay damaa sippi léegi, waaye samay jaar-jaar nangam. Koo gis kuy wax loolu tuub. Ku naan bu mu amaatee occasion defaat ko, dalay naqari la weesu, nga rëccu la nga ko fa nga jaaroon, fas yéeneen li des si sa dund dootu ko def. Sëñ Blaat Mbàkke radiyallaahu anhu wax daan na ko misaale ne tuub gu dëggu day mel ne jog ci xal. Maanaam ba nga ciy joggi te yow Am rëcc la, waaye jublu woon teg sa tànk ci xal bi ba ci sa tànk ne tegg it da nga ko daa teggi.
Te doo ko ci tegaat mukk rek.
Te rëccu nga loo teewoon xool suuf, te it doo ko fas yéene. Tub gu mel noonu dañ ko jàpp tub gu nangu, ndax ab jaam bu bàkkaar rëy rëy, bu ko tubee tub gu sell, Yàlla jégal ko. Bu mel ne mës def bàkkaar. Kon passé la, waaye nag ñaawteef la yoo xam ne nag lu mat a moytu la, mat a moytu la. Waaye daal li ci war mooy bu dee ku sëŋewu, nañ xam ne sëŋewu du nekk ab célibataire. Waaye ku mësta jaar ci takk soxna, kooku mooy moom la ñuy wax bu njaaloo dañ ko caw 100 yar. Bu dee góor nañ ko caw 100 yar, yóbbu ko ci àll bu sori, tëj ko fa at. Bu dee jigéen nañ caw ko 100 yar, waaye duñ ko génne moom. Bu fekkee nag mas naa sëŋewu, mooy mas naa am soxna, moo xam bi muy njaaloo yi mi ngi yor soxna sa ba tey wala yorut soxna, waaye mas naa am soxna ba jaxasoo ak moom, bu njaaloo tee sariya daa santaane ñu rey ko.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj boobu leer na. Kii dafay laaj tamit gan ñaan daal moo gën ci ñu ñaanal ko sahabatul kiram?
Sunu borom de waxoon na ci Alxuraan ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman. Bi mu taggee saxaaba yi da caa teg ne ñii ñëw seen ginnaaw. Dégg nga, nga xam ne dañuy ñaanal ña leen jiitu woon, lu ñu leen di ñaanal njéggalu Yàlla. Kon day mel ne lépp lu ñu ñaanal ab jaam, njéggalu Yàlla ci gën. Donte nag borom xam-xam dañuy wax ne saxaaba yi ñaanal leen ngërëmul Yàlla sopp nañ ko lool, ndax Yàlla gërëm na leen moom, waaye nga ñaanal leen ngërëm lu yokk dolli ko baax na ci ñoom, da leen mën na tax bu ko Yàlla nangoo dolli leen ngërëm, te loolu ak cofeel la si diggante ñoom, te it yow da lay dolli, yow mi ñaan da lay yokk. Kon sopp nañ di wax ci ñoom radiyallahu anhum joo xam dañ koy jublu ñaan. Xam nga radiyallahu anhu mën naa doon ñaan, mën naa doon xabaar. Xabaar mooy lan? Yàlla gërëm na leen. Fi'lan Yàlla gërëm na leen, wax na ko ci Alxuraan, radiyallahu anhum wa radu anhu. Waaye yow na nga wax ko jublu ci Yàlla na Yàlla dolli leen gërëm. Moo tax buñ koy firi ci wolof ma ngi noonu ko doon firee, Yàlla na Yàlla dolli ndax gërëm na leen ba noppi. Kon ñaanal leen ngërëmul Yàlla sopp nañ ko, waaye ñaanal leen njëggalu Yàlla it, ndax njëggal moom lu mu gën a dolli ko rek day gën, ndax wàññi dara.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii daal mbokk mi nee na bëgg na nga leeral ko lan boo ko doon xaymal dinaar daal ci suñu xaalisu CFA bi, nan lay toll?
Waaw, xam nga sëñ la dinaar 4 gramme yi or la ak quart.
Mooy benn dinaar.
Benn dinaar 4 gramme yi or la ak quart. Maanaam 4 gramme yi or ak quaaru gramme. Mooy gramme bu ñu xaaj ñeenti xaaj. Léegi loolu bëgg ba xam ci CFA, or dafa day tuxu, daa tuxu benn barab. Jamono yi ñu toll, mën naa wax ne tey jii gramme or mi ngi jar 36 620 francs virgule tuuti.
Ci benn gramme. Yow oru 22 nga wax wala 18?
Lii buñ koy wax 24 la ñu war a 24 grammes mooy or bi nga xam ne xaalis la, or bu sell, bu raxul dara.
24 grammes.
Yi ci des yëpp or buñ booleeg leneen la. Or bi tax ñuy wax nag mooy 24. Or boobu nag 36 000 et quelque lay jar.
Benn dinaar bu nekk.
Benn dinaar bi nga xam ne kon benn gramme bi. Benn gramme bi kon boo ci soxlaa 4 gramme ak quart, dana mat 155 637 francs. Kon ab dinaar 4 gramme yi or la ak quart. Léegi nag benn gramme or fi mu ne nii moo jël 36 000 tegal. Loolu it jàpp naa lu ma di topp la, ndax waxtu wu ne di xam li gramme or di jar.
Day yéeg, waaw.
Dañ koy soxla ci yéeg ko wàcc. Dañ koy soxla ci bu ñu mayee soxna ci masab Maalik daa am lim boo xam ne kenn waru ko yées. Mooy rubu dinaar.
Rubu dinaar.
Moom mooy benn gramme ak sumunu gramme. Faaw cen gi warut a yées loolu. Naka noonu dañ koy soxla ci asaka. Ku am ñaata moom la asaka war. Ma ne waxtu wu ne kon boo jëlee njëgu gramme bi multiplier ko par 85.
Kon loolu fi ne can dana jege 40 000 xanaa kon.
Dana ko jege, waaw, bu tegalut sax kay. Waaw, déedéet, maanaam aqallu sadaq.
Waaw, li gën a néew, waaw.
Mooy li gën a néew nga xam ne ab sëy du fasu te matu ko. Waaye mën na ko ëpp nag. Waaw, mën na ko ëpp, waaye nag li gën a néew moom mooy loolu.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii daal dafay wax ne ndax wér na li ñuy wax ne daal maanaam barke ab doom mi ngi ci topp goo xam ne yaay daf koy topp bàyyi kim jur.
Wax ne ñoo lënkaloo day man du yomb ci man. Waaye nag xam naa ne moom baaxu cosaan dana jeexital ci bànqaas.
Wa kaana abuhuma saalihan jane woon ci suuratul kahfi, loolu da koy dëggal. Ba Xudar di liggéeyal gone yooyee, bokkoon na ci illa ji waxoon seen bàyyi ku baax la woon. Kon baaxu baay ga moo leen jariñ ñoom. Kon baaxu wayjur mën naa jeexital ci doom. Waaye nag ndax topp yaay gu muy topp baay, na fekk muy topp ku tegu ci yoon.
Ci la diine
gis yaay joo xam ne taatan amya ni ñu koy waxee lay topp borom këram. Lu ko borom këram digal, bu baaxee bu baaxul bu def ko. Jàpp na ne loolu ci ngërëm nekk, te suñu borom moo waxoon ci làmmiñ Yonent bi salaam ne laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatillah. Deesul topp mbindeef ci mooy Yàlla. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bi muy dénk sunu maam soxna Penda Diop di ko toppaloo sa borom kër, da ca nekk zawjika zawjiki taqi. Gis nga sa borom kër bii nga xam ne dafa am taqwa lañ la toppaloo. Loolu nag lu ma ci ba taxawee, borom kër bu tegoo ci na mu war a mel, bu ko borom soxna toppee na mu ko war a toppee, mën nañoo jàpp ne njabootam dana barkeel. Ndax mu ngi ci nga ndigalu Yàlla, te Yàlla ku ne ci ndigalam ne du sànq jëfi aji rafetal. Loolu mën nañ ko jàpp. Waaye nag na doon topp ku tegu ci yoon.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii daal dafay laaj ne ndax dagan na ci jullit bi muy teew ci xaritu chrétien buy ceetal boo xam ne dañ koy fas wala dañ koy takk ci biir église yi.
Waaw, jëmmi teew ci église, lislaam terewoo ko, lu dul ne da ngay bokk ca la ñuy def te mu doon loo xam ne jaamu lul Yàlla wala lu ñuy bu fekkee ne boo fa demee jaxasoo bu dëgëru dafay am. Loolu moom bu doon ay julli sax dañ koy tere. Fépp fooy dem góor jigéen dafa jaxasoo anam gu dëgëru, dañ lay tere dem fa. Waaye bu dee nag teew goo xam ne andut ak benn ci yooya, tere wuñ ab julli mu dugg ci biir église. Jarul dugg, terewuñ ko.
Teewe mën naa dugg teewee takku xaritam.
Waaw, ndax takk moom mbirum aada la gën a jege ci du diine joo xam ne. Ndax lislaam mi mayee nga mën a takk ab chrétien, ab chrétien boo koy takk ñoom ñoo la koy may. Bàyyi ma la koy may wala église bi may la ko. Waaye sa ab jullit du la may ab chrétien ndax yilifu ko.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii daal dafay laaj ne moom daal am na lu ko jaaxal, ndax lan mooy àtteb jigéen ñi daal, jigéen ñi muuru ñuy tàllal seen tànk yi?
Xam nga sëñ Abdou Lahad, fii aada ji dafa rax ci diine ji. Diine day ñëw fekk fi aada, te aada dafa bari doole ci aw xeet. Diine ji mës a ñëw xeex ak aada ci la boobu, waaye am ca ndam 100% yomb. Da ngay bëri ba sonn rek. Bokk na ci nag tënj ji. Dañ cee laxas loo xam ne la ciy diine tut la. Xam nga sëñ Abdou Lahad, tënj ji mooy lan? Tënj ji ci biir idda lay nekk. Idda goo xam ne ak faatoo ko waral. Soxna su borom këram faatu day iddawu. 4 weer ak 10 fan lay toog yoo xam ne du fanaan àll, fanaan fu dul néegam, du tukki it nag. Aj màkk mi li muy foor foor, nit ku waajoon ba aj dese ko, borom këram faatu, dañ koy tere mu dem. Seydina Omar dafa daan dëpp jigéen ñi dem ba ci yoon wi, seen borom kër faatu day dëpp ne dem leen muuru ci te muñ tëj ji waratu leen tukki. Xanaa nit ki dem ba àgg màkk, ñu yëg ne borom këram faatu na, kooku moom duñ ko dëpp, dañ ko may mu àggale te sàmmoon teg xam ne ci idda la nekk. Idday faatu nag moo ànd ak tëj ji. Tëj ji mooy lan? Ñaawlu, bul takk ay takkaay, bul xeeñoo gët, bul sol yére yi ñu taaroo. Lu dul lool nag yàgg jigéen ji, jigéen julli ci seen yam. Bu dee jigéen joo ab jàngalekat bu xëy mën naa dem ci daara jàngale ji, bu amee soxla marché mën naa xëy dem fa. Fanaan àll du def, du tukki, du takk ay takkaay, du toilette, du puudaru, yooyu ñu def daal nga ko taaroo, wala xeeñoo ay gëtt yu neex yu mel du ko def. Loolu dong lañ ko tere.
Lu dul loolu rek mën na ko def.
Bu nekkee biir këram it nag kenn forcé wu ko ci takk boppam. Am na ñoo xam ne dañuy jël, dégg naa ci mbubum góor gi, laxas seen bopp, nga xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi koy laxas. Kenn santu leen loolu seen la ci seen biir kër. Muur seen bopp nekkul farata. Muur bopp bi ñu ngi ko sant julli bu jigéen bi su nekkee ki jàmbur. Waaye bu tooyee ki njabootam biir këram, bu ko neexee def bopp neen. Kii muur ak kii muur la jox na ñoo ci. Loolu moom sooy génn wala gan di ñëw te doon jàmbur moom la ñuy sant na nga def li lislaam santaane, muural li nga war a muur. Waaye ñun nag tàllal tànk yeeg yor paaka yeeg naa la booy julli doo jàpp say bëtiwoom ak waxtu sàng du la fekk ci kaw lal ak yooyu yëpp ay aada yu jaarul yoon la.
Te metti loolu ñu teg ko seen bopp.
Metti loolu ñu teg seen moo tax nag nit bu xamee noppalu. Ñi laa biire mbokk yi daal. Yu mel noonu ku mu gaarate na nga laaj ko xam. Mu waxal la ci lislaam santaane nga yem ci. Ad diinu yusrun, sëñ Abdou Lahad la sun yonent bi salaam waxoon. Diin lu jàppandi la. Li ci jafe lépp ñu na. Moo tax yooyu it mat na am solo loolu ñu di ko bàyyi xel. Bañ a topp aada yeeg màggat yoo xam ne ñëw naa la kuy tënj lii ngay def ak nii ngay mel ak da ngay def nii ak tàllal tànk yi ñu wax kenn du la jox xaalis ak Am na ci loo xam ragal faatu la. Jàpp nañ ne boo ko joxee xaalis boo léegi faatu ci wàll la te
bant yi ak paaka yi ñu teg seen wet ak
kenn du faatu te ab digam jeexul. Mënta nekk. Kon loolu it jàpp naa lu am solo sëñ julli ñu war ko bàyyi xel daal. Noppalu ci aada yu metti yi ñu tam. Sëriñ bi noonu na bokk na ci warteefi sëriñ. Yar taalibe ci xam-xam ak jaamu Yàlla, waaye tàggale ko aada. Yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Tarkil aada nag yi ñu def ci dëj yi ci la bokk ak ci bu ñuy tëj. Waaw, wutal la heure boo xam ne ci ngay sol nangam ak am ku leen war a solal ak yëpp. Nam daan solo mën na koy solo. Fu mu daan dem tamit liggéeyukaay bu daganoon mën na faa dem. Waaye nag bu mu fanaan àll, bu mu tukki, bu mu taaru, bu mu takkee takkaay, loolu lañ ko sax.
Am na ñoo sax dañ leen di aaye salle de bain yi yu rafet yi daanaka. Am ñoo xam ne rek da ngay gis ñu wutal leen beneen feneen, beneen néeg.
Ci yooyu yëpp yi la dugg seen blaat. Néegam moom moomoon muy néegam bu amee wanag mën na fay def lépp. Waaye daal na moytu yi rek, takkaay yëpp amoon ak yu ñu taaroo daal yëpp na ko denc moom ba 4 weer 10 fan yi mat. Te ma xam ne jaamu Yàlla nag Yàlla ko santaane. Rafetal ko, boo ko defee dañ ko am ngërëmul Yàlla.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj ne mu ne ndax maamoom dafa war a baamu ci su fekkee ne imaam bi ko doon jiite dafa fàttee jàng Fatiha, mu toog diir bu yàgg doog a fàttaliku ne imaamam kat moom jàngutoon Fatiha, ndax moom daa war a baamu?
Xam nga maam moom jàng Fatiha waru ko ci masab Malik. Dañ koo sopp muy jàng Fatiha ko saar bu ilimaanam di yelu. Moom bu ilimaanam waree sujjóot xabla salaam, fàtte ko ba sëlmal, bu yàggee moom maamam julleem baax na. Ilimaan nag bu fekkee xabla salaam bi bàyyi ñetti sunnaa ko waraloon, bu yàggee julli gi day yàqu. Su ko matu moom jël jégal nañ ko. Te xam nga jàng fàtte fàtte ci benn rakka sëñ blaat, wax yu wuute la ci am ci mësab bi, waaye ji ci gën a lëng mooy su ko fàttali ko woon day sujjóot xabla salaam ba noppi julliwaat. Ndax wuute daa am ci fàtte ndax farata la ci rakka bu ne wala farata la ci li ëpp ci julli gi. Li lëng ci mësab mooy farata ci rakka bu ne, waaye dañoo bàyyi xel ñi wax ne du farata ci rakka yëpp. Kon bu amee benn rakka boo ko jàngut du tey julli gi baax na, da nga koy sujjóot xabla salaam mu jeex. Ñu ne nañ bàyyi xel wax jooju, kon sujjóot xabla salaam, waaye bàyyi xel wax ji gën a lëng muy julliwaat. Kon day mel ne ku mel ne kii julliwaat a koy war rek, ginnaaw sujjóot bi yàgg na du ko sujjóot ay day julliwaat. Xabla salaam moom da nga koy def ci biir julli gi. Bu sëlmalee ne mu yàgg, bu sëlmaloon daat ci saa sa fàttaliku da koy sopp ba'da salaam te julliwaat. Bu yàggee nag xabla salaam gi kontutu.
Bu dee maamam moom.
Maamam joom julleem baax na.
Julleem baax na. Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj ne daal naka la ñuy sëlmale ci julli la bëgg nga wax ko ko ba noppi, ak lan mooy atteb dolli gi ñu ciy dolli taxaalaa wa barakaatuhu ci sëlmal gi. Ndax loolu maag sëñ ji mi dem nañ ci benn dëkk boo xam ne dama doon jiite, bi ma ne asalaamaaleykum ñëpp dañoo toog di ma xaar ngir ma wax wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Léegi nag loolu la bëgg nga leeral ko.
Waaw, xam nga ci masab Malik moom lii génn nit ak julli mooy asalaamualeykum kese. Am na yeneen ngir yoo xam ne ñu naan la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci sa wetu ndeyjoor daf ko di wetu càmmoñ. Waaye ci masab Malik sëlmal bi lay génne ci julli benn sëlmal la, bu dee ilimaan ak kenn kuy julli benn yoon ngay sëlmal, yéene ci ñaar, génne ci julli gi ak ñaanal malaaka yi nga àndal. Bu dee maamoom nag day sëlmal ñaar wala ñetti yoon, dana sëlmal geesu ndeyjooram yéene ci génne ci julli gi, xool ci kanam ne asalaamaaleykum, yéene ci ilimaanam. Ndax ilimaan bi ne asalaamaaleykum moom bu dee ilimaan day yéene waale mbooloo mi. Waaye day ñaanalaale, day yéene ci sëlmal bi, génne ci julli gi, ñaanal malaaka yi ak maamoom yi ci ginnaawam. Boo defee maamoom yi dañu bëgg ñu delloo ko nuyoo. Bu fekkee am na ku la féete wetu càmmoñ te am ci julli gi lu mat ab rakkaa yi, bëgg nañ nga ne asalaamaaleykum jël googu. Loolu mooy masab Imam Maalik. Asalaamaaleykum la ñu yem, waaye yokk ci wa rahmatulah wàññi dara, ndax bu ngeen ne asalaamaaleykum julli gi jeex na. Kon loo ci yokk rawatina loo xam ne ak ñaan la, dañuy jàpp ne ñaan ginnaaw julli la dara nekku ci. Waaye nag ci masab bi moom foo xasee wax asalaamaaleykum julli gi jeex na. Waaye dañ lay wax nag ne la boo doon roy ci koo xam ne day wax asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu ñaari yoon, yow mi nekk Malik yi da nga koy nekk ba mu àggal. Waaye bul ne asalaamaaleykum benn yoon da nga daal di sëlmal. Foofu da ngay topp masabu sa imaam. Bu mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah nga door sëlmal. Waaye bu fekkee nag ne yaay ilimaan ji moom asalaamaaleykum benn yoon lañ la sant ci masab bi, boo ko waxee julli gi mat. Nit ñi nag xam nga fenn fu ne lañ tàmm.
Am na ñoo xam ne moo tax ñi tam asalaamaaleykum kese, boo nee wa rahmatullahi sax duñu la xaar. Dañuy daal di sëlmal ñoom itam.
Loolu mbaa du doon sart ci ki ko xaarut julleem yàqu ci maamam?
Ah kay, bu dee julli gi moom bu xasee mat, asalaamaaleykum, julli gi mat na. Waaye nag liñ gën a bëgg nag mooy nga nekk ba mu sëlmal.
Waaye du doon njëkk a sëlmal sa imaam ci boo xaarut.
Asalaamaaleykum xasee jàll, sëlmal mat na. Kon li ci des ak mottali la, waaye sëlmal bi mat na moom. Loolu mooy masal bi. Donte nag lay gën moom mooy yow nga roy sa ilimaan nekk ba matal, nga door a sëlmal.
Waaw, ndax maamam xam na ne moom bu njëkkee sëlmal imaam day yàqu.
Waaw, xam nga imaam moom ñetti yëf wala boog ñaari yëf lu mat a bàyyi xel la. Kàbbaru armal ak sëlmal, boo ko njëkkee def sa ilimaan wala ngeen defandoo ko, sa julli yàqu na. Loolu moom dama taxam la. Kàbbaru armal ak sëlmal, ku ko defandoo ko sa ilimaan wala nga njëkk ko def, wala sax sa ilimaan njëkk laa tàmbali waaye nga dab ko àggale nag moom, wala nga jëkk ko àggale, sa julli yàqu na.
Waaye léeg-léeg am imaam yoo xam ne seen sëlmal gi day xaw buñ tàmbalee bala ñoo jeexal ci.
Maa ngi ñëw. Bu dee yi ci des yëpp, jiitu sa ilimaan araam na, tolloog sa ilimaan sib nañ ko. Sib nañ nga njëkk koo rukkoo wala nga njëkk koo sujjóot wala nga njëkk koo siggi. Day araam, waaye dafandoo gi dañ koy sib. Kon day am bàkkaar, julli gi du yàqu. Waaye ñaar yi moom day yàqu julli. Moo tax fuqahaa yi dañuy wax ne bokk na ci dégg fiq baral kàbbaru armal akum sëlmal.
Gaawe ko.
Waaw, gaawe ko. Waaye bu fi nekk naan allahu akbar, am na ñoo xam ne boo ko defee dañoo yàkkamti, Yàlla leen bindee noonu. Bala ngaan allahu ji sori, ñoom kàbbar nañ ba noppi, seenu julli yàqu tàmbaleegul. Asalaamaaleykum léeg-léeg nga diri ko ba am na koo xam ne moom moo lay njëkk a sëlmal.
Sëlmal na bu yàgg.
Wax du mu yàgg, julleem yàqu. Moo tax dañu bëgg ne ñaar yooyu bokk na ci dégg fiq imaam. Bu mu dugg ci mihrab te liqaam bi jeexut, buy kàbbar kàbbar armal na ko baral, buy sëlmal na ko baral. Loolu dañuy wax ne min fiqhil imam, ñett yooyu. Waaye Ñëw rek taxaw ci digg ba daanee na liqaam leen ne ci sàppe yi ba ñu xam bàggal mu door a génn.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj mu ne ndax saxaaba yi bisu Badar, xam nga ne xare Badar nee na ci koor la woon. Mu ne ndax saxaaba yi wooroon nañ, ndax wala tamit ndax amoon nañ ngànt ci bis boobu woor, amoon nañ ngàntul ñàkk a woor ci bisu Badar ñoom saxaaba yi?
Waaw, xam nga xare Badar mi ngi nekk ci atum ñaareel ci gàddaay gi, ci 17 fan. Xam nga at moomu ci lañuy ca baraxlu wa ca lañu farataal koor, ca baraxlu lañ farataal koor. Bi Ramadaan dikkee, bi ñuy dem di xare ji, amoon nañ gàntu dog ndax ci ab tukki lañ nekkoon. Te ci tukki sañ ngaa dog, doon te yëpp islam noonu, alxuraan noonu na wa an tasuumu xayrun lakum. Waaye Seydina Omar nee na am na ñaari xare yoo xam ne xare nañ ko ànd ak yonent ci koor, dañoo dog, muy fatahu Makka ak ghazwatu Badr. Loolu day dëgëral ne dañoo, ndax am na ci boo xam ne dane daa wax ne day jege nañ noon bi, ku mën a dog man, ku bëgg a dog mën ngaa dog. Mu mel ne boobu daa forcé wut kenn. Ñii dog, ñii woor. Waaye bañ ne suba la ñu war a àgg ci ñoom nag, dane nag dog leen. Ndax day ci dégg ne bu fekkee da nga war a jàmmarloog sam noon boole ko koor, loolu mën naa kàttan gi day des. Te bu musaafir lañ, boo nekkee musaafir sañ ngaa dog sa koor. Kon day mel ne li ëpp ci saxaaba yi dañoo dogoon ngir mën a jàmmal noonu bi, ay ndigalul yonent bi it sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Dafa mel ne sëriñ bi waxtu wi dab nañu, waaye laaj bi ñu lay jébbal mooy laaj bi mujj. Kii daal dafa bëggoon nee na nga labiré ko bayit yi nga xam ne jàpp naa ne ci jaawartu la nekk, lan la ci sëriñ bi jublu. Bayit yi mooy: xaabat xulaatiya mahal xusaadi musammani xustu bila kasaadi wa xaaniyal baaqi bihi subura tijaarati ladayhi lan tabuura.
Ok, jërëjëf si. Waaye bala maa ñëw ci laaj boobu, laaj bi weesu am na ci loo xam ne jàpp naa ne ci laaj bi la, naka la ñuy sëlmale ci julli.
Waaw.
Xëy na nit ñi am na ñoo xam ne dañ gis ñu naan nii seen loxo, bu ñuy soo faaw ñu ne nii. Loolu nag wax dëgg Yàlla man xam fu mu jógee. Ma xam daal mooy teg say loxo bii nga def nii, booy tashahud, bu jeexee nga ne asalaamaaleykum, bu kum ci daanu tasante nga gees sa wet ak ndeyjoor. Waaye nga
Loolu de su mbokk yi jigéen ñi moom daanaka jàpp nañu bu ñu ko deful sëlmal bi.
Moom bokk ci julli, wax dëgg Yàlla.
Ñii seeni loxo.
Waaw, loolu bokk ci moom, loolu bokk ci. Ay wax sëlmal la, ay wax la, kàddu yooyu nga wax moo lay génne ci julli gi, waaye nag dañoo sopp boo koy def nga gees sa wet ak ndeyjoor. Buy daaneel ne tàmbali bi sax ci xibla la. Booy nuyu sa ilimaan nag kenn newul la nga naan nii.
Maanaam junj gi nga junj jublu ci sa ilimaan, loolu ci sa xol lay nekk. Yow imam, maa yow lay nuyu, yow lay ñaanal ci nuyoo bi, waaye waxuñ la ngay joxoñ ngir ilimaan xam ne moom ngay waxal. Loolu santaane bu ko defee bayit yi noonu ko waxee ci mi ngi ci jaawartu liñ jàpp maanaam yi sëñ bi dëgg dëgg lim jublu moo ko xam, waaye xaabat xulaatee, xaabat mooy sooy na, seen yaakaar tas na. Ñan xulaatee sooy ñoo bañ, ñoo bañ daal seen yaakaar tas na ndax lañ ma doon yéene ñëwut ci man. Naka noonu ñi ma doon iñaane ñëpp, xaabat xulaatiye maal xusaadi, samay bañ ak ñi ma iñaane sooy nañ. Kañ mus xamani xusdu bi la kasari, ba nga xamee ne sama njëg jot naa ci la ma jaayante Yàlla sama borom jox na ma njëgg te lëmbut, booba la seen yaakaar tas, sooy nañ. Lañ doon yéene jàpp ne damay perte, man duma perte. Daane wax ne Yàlla fegal na ma ci darajaam wala ci daraja yonent bi alkande. Samam yaxantu it fa Yàlla du lamb mukk. Li may jëflante Yàlla, tono ju Yàlla dig ñu waaju baax rek dana ma ko ci defal. Kon day sant Yàlla ci yu mel ni yëpp, day dugg ci amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ab jaam su ko Yàlla joxe xéewal da ko sant mu waxtaane xéewal gi. At taxaddus bi ni'ma shukru la, sant Yàlla la, bokk na ci ni ñuy sant Yàlla mooy xéewal nga waxtaane ko. Kon sëriñ bi wax ne Yàlla defal na ma la ma jëflante ak moom, jaayante ko moom, jënd na ko te lambu amu ci. Kon yaakaaroon ne sama njaay day lamb wala damay perte, seen yaakaar tas na, sooy nañ. Yàlla musal na ma ci alkane it. Li may yaxantu sama diggante mooy dara du ci lamb. Loolu daal sëñ bi mën nañ koo tënk ci maanaam kaw miñ xam ci bayit yi.
Jërëjëf.
Lam ci jublu moom dëgg-dëgg nag moom rek moo ko xam ak kum ko xamal, radiyallahu anhu.
Jërëjëf sëriñ bi, mu mel ne lu ñu cërale woon ci waxtu jeex na, kon ñu jox la nga tàggoo ak mbokk yi.
Jërëjëf sëñ bi, xanaa sant rek mbokk yi doon topp jotaay bi ak ëtt bi, ñaan sunu borom dafa ñu tawfeex, dafa leen ko, defal ñu ak dégg ak topp. Ñoo xam ne yëpp ay bokki jullit yuy laayante biir lañ, di dimbalante ci jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla sunu borom kenn du ko làmbutu, kenn du ko tandu, kenn du ko doxe ay yëg-yëg kese. Waaye fastaqim kama umirta la waxoon yonent bi, jubal niñ la ko digle. Moo tax yu mel ni am solo, ab jaam lu ko leerut mu laaj ko, la ko ci lislaam wax mu tënku ci, loolu mooy tax jariñu. Kon jotaay yu am solo la, Yàlla na ci Yàlla defal barke, def ci tawféex te jariñu ci, jariñ ci mbokki jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, yow tamit ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la wér ak gudd fan, ndax borom xam-xam la boo xam ne bu yéwén ci xam-xamam la, bu yéwén ci labiré bokki jullit yi la, bu disponible tamit ci jariñ jullit yi ci li nga xam ne moom la ko Yàlla xamal. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci seen MKTV, di seenu Muxaddamatul Xidma bu Grande Mosquée de Touba, ci émission bi nga xam ne dañ leen koy indil weer wu nekk ñaari yoon, muy émission gàggantiku. Tey ñi ngi woon fii ci Darou Salaam Ndaam di ci ànd ak mufti Serigne Mbacke Abdourahmane. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di dig daje incha allah ci seen beneen jataay boo xam ne mooy jataayu émission gàggantiku. Ñu ngi sant mbokk yi, Serigne Abdou Khadir Bousso, Serigne Cheikh Diop, di sant mbokk yi ñu doon topp yépp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.